Mangook yegsi nañu ci yéenekaay yi, seen xët yu njëkk. Chérif Dia, ñu ànd ceeg yow, fas yéene ko doore rek ak L'Observateur ak xëtam.
L'Observateur, mbiram école bi la ak rentrée bi, mais nag am na loo xamante ne dina ci sooxe. Bokk na ci kon tenue yi nga xamante ni nguur gi bëggoon na ko tàmbalee joxe, dafa mel ni kon pareegul ngir rek gone yi mën cee jot. Boo xoolee tamit mbiram taf yëngal am na ci jàngalekat yi di lim ba 5000 yoo xamante ni kon dañ leen recruter woon ngir rek ñu commencé ñoom it daal di jàngale. Gis nga ko, trafic faux passeport diplomatique. Mu mel ni kon député yi Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, dafa mel ni ñoom it boo sàgganul daal ñaari sanction nar naa daanu seen kaw, ndax rek poursuite yi moom dañu tàmbale, ndax Assemblée nationale, ministère de la Justice saisir na ko. Ñaari activistes yi Simon ak Kilifa, ñoom it journal bi ñëwaat na ci détail yu audition bi démb par le juge d'instruction bi nga xamante ni kon moom moo leen yóbboon ndungu siin. Et puis ci mit ci wàll ak taar ak Miss, gis nga ko noonu, soxna Penda si kon moom mooy teewal Sénégal ci concours Miss Beauté. Moom Penda kon yàlla na ko Yàlla may ndam. Mbay lay moom it gis ngeen ko noonu, ab Sénégalais la doon entraîné waa de Liège, dafa mel dañ koo dàq moom Mbay nag fële ca Belgique la championnat ba. Ñu waxit ci bâtiment yi di daanu, muy effondrement yi ak tamit lépp loo xam jur na ko, muy sinistre ak mbiram naufrage. Dafa mel ni daal def ta dara doo ci fekk amnistie boobu. Loolu journal bii di Enquête moom ci la daal di ñëwaat waxtaan ci nag, def ci benn taxaw seetlu, muy dossier boo xamante ni jagleel na ko. Et puis Abdoulaye Wade nee na Alpha Condé mu ñëw fii ci Ndakaaru, mu abal ko këram mu dëkk fa, mën faa féexloo, moom mi jiite woon Guinée ci ay jamono. Livré député livré nañ leen kon Assemblée nationale, su ko defee kon rek ñu daal di dindi seen mbalaanu kiiraay. Ginnaaw Enquête, journal Le Quotidien daal di ñëwaat ba léegi ci wàllu woowu. Ñaari député yaa ngi noonu kon, muy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Ñoom ñaar kon boo sàggunul le 14 octobre bi bu session bi ubbee daal, li ni njëkk a càmbar bokk na ci kon seen mbalaanu kiiraay ñu daal di koy dindi ci nam gën a gaawee. Alpha Condé ak Ablaye Wade ngi noonu kon, wàllu teraanga dox seen diggante ba Ablaye ne ko mu ñëw fii ci Ndakaaru mu abal ko këram. Dafa mel ni kon fond force Covid 19 tamit mission ba jeex na. Général Ndiaye mi ko jiite woon démb kon décret bi président signé na ko, daal dina rek kon ñu daal di tas mbir yi ginnaaw bi ñu saytoo koppar yi ñu dugaloon ci wàllu mbas meek wàllu résilience. 1000 milliards la woon. Xëyum ndaw ñi moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Le Soleil. Ci wàllu environnement, lu toll kon ci 6500 ndaw recruté na leen, bu sukkandikoo ci kër jëwriñ ji dénk wàllu woowu di Abdou Karim Sall. Président Macky Sall moom it gis nga ko noonu ak Abiy Ahmed, ñoom daal ànd nañ ngir daal di liggéey joxante loxo. Loolu nag moo xewee ci Éthiopie ginnaaw woon moom jiitu réew ba mu fa teewee ci bi ni tabaat premier ministre ba mu faluwaatee. Loolu nag ma nga xew fële ca Corne de l'Afrique ca Éthiopie. Demba Kandji moom mi nga xamante ni mooy médiateur de la République bees bi nee na dina def kéemtalaay kàttanam ba état de droit daal ñu gën koo mën a saxal dàkk fii ci réew mi. Libération moom ñëw ci ay njombe ki mbiram scandale jëm kon ci Pandora Papers, di scandale boo xamante ni ay borom kilifa daal yi daraja ci ay gouvernement ak yu ni mel nekk ci àdduna bi daal jël seeni koppar rawale ko ci ay paradis fiscaux. Dafa mel ni kon am na ci loo xam nag soxal na Sénégal, ndax am na 20 société yoo xamante ni seeni propriétaire ñi leen moom daal fii la nekk ci Sénégal, identifié nañ leen. Kon gis ngeen ko noonu diggante Ndakaaru ak paradis fiscaux yi, enquête bi lim révélé. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Révélation beneen tamit gis ngeen ko noonu, mel ni kii tamit di Dominique Strauss-Kahn mi di DSK am na Sénégal ay affaire. Ah, journal bi moom moo ko wax. DSK nag am na lu ko toppoon ay jamono ba mu nekkee FMI fële ca Amérique, ban yóbboon ko fa kaso, moom ak soxna si di Nafissatou Diallo. Kon DSK ngoog Sénégal. Ñu waxaat ci mbiram La Tribune moom ba léegi rek ak groupe de presse ba di D-Média. Ñoom jàpp na ni daal li ñu tuddee monstre moom moo leen xoj nguur gi, jël ay loo xamante daal teg na ci wàllu fiscalité ak yu ni mel, ba tax na daal boo sàgganut emploi yu bëri dina ko menacé. Loolu moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di La Tribune. Ginnaaw La Tribune, journal Walf moom ci équipe nationale bu football la daal di ñëwaat ak Aliou Cissé. Moom daanaka ci 6 at yi mu nekk ci bopp équipe nationale bu Sénégal jëfandikoo na 100 footballkat. Moom Aliou Cissé kon dafa mel ni ba léegi gisagul daal yoon ba tax rek muy soppi di changer gouvernement bi, comme ni ko président Abdoulaye Wade daan waxee rek, équipe la yor, des fois mu génn dugal. Ñu wax tamit ci Les Échos ak li nga xamante ni gis nañ ko noonu rek, wàllu école bi. Bala ñoo ñëw ca la ca kaw muy école bi, boo sàgg nu daal privatisation bi mi ngi yott, boo sàgg dana raw ci réew mi yëpp, te muy loo xamante ni doy waar, te wajur yi ñu ngi koy yëg ci wàllu rek. Gis nga ko noonu, inscription yeeg lépp loo xam ne ñu ngi koy teg wajuru ndongo yi, muy lu diis loo xam buñ ci waxut Fatou Kiné yaa ngi yëngal bopp, dafa mel ni yow kon inscription bi laal
moom ñëpp la laal moom.
Waaw, kon nag na ci gars yi wax pour ci waxul rek, parce que mooy wàllu régulation bi tamit ci wàllu école yi, bañ a bàyyi rek école yi lu leen neex def, di imposer parents yi loo xamante daal Lu doy waar la.
Attanuñu ko.
Gis ngeen ko noonu tamit, ki nga xamante tamit gis ngeen ko da doon jéem a soppi ay cër ba day di pikiraate, gis nga ko noonu, ngir rek yokk yooyu, ba tax na la ko ca fekk ñu yóbbu ko ca yoon. Ginnaaw journal boobu, Laas moom daal di ñëwaat ci mbaar procédure bi nga xamante ni tàmbale nañ ko jëm kon ci levée immunité parlementaire ñaari député yi ñu tudd ci mbiram njuuj njaaj ci passeport diplomatique, bokk kon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Maître Malick Sall, ministre de la Justice, moo nekk ci xëtu yéenekaay boobu. Ah, gis ngeen ko noonu tamit. Ginnaaw loolu ñu dem ci Vox Populi ak Moustapha Niass, moom it nee nañ tontu du forox. Ah, Moustapha Niass, gis ngeen ko noonu, moom it gis nga wax na kàddu yoo xamante daal ñi ko doon yéene ne dafa faatu, tontu na leen tontu bu waxaat. Moom xam nga dafa dégg tubaab nag, les adeptes de Lucifer la leen. Faat ki ne gis ngeen ko noonu, moom président Assemblée nationale am na leneen lu koy xaar, moom it mooy lever immunité parlementaire député yi nga xamante ni ñoom ñoo dund, ñoom lañ tudd ci wàllu passeport diplomatique. Gis nga ko, business florissant des écoles privées, ñi ngi koy wax ba léegi, buñ joxut mboolem mbiram école privée yi, lu jar a taxaw seetlu la balaa kon mbir mi di gën a compliqué fii ci Sénégal. Et puis Maodo Malick Mbaye li ñu doon wax sànq, moom it CLEF daan nañ koy samp, mu ne mooy seen choix fële ca Thiès. Simon Kilifa, ñoom it contesté nañ li nga xamante moom lañ leen tuumal jëm ci lii di ay visa. Tàggat yaram laataa ñuy tàggoo ak tamit Record, gis ngeen ko noonu, attaquant sénégalais bi Bamba Dieng moom ñëw na, ma nga ca Marseille, dugal na fa dag ba def fa saison bu baax. Ñëw na équipe nationale ba tàmbali nag tàggatu, neen nañ ko jox chance am moom it mu daal di wane li nga xamante ni moom la mënee circulation ballon bi nag. Maanaam loolu itam bokk na démb ci li nga xamante ne mooy séance d'entraînement bu njëkk foofa ca mbir. Ama Baldé it mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Record. Ginnaaw Record, Stade ba léegi ak équipe nationale bu Sénégal, préparation contre la Namibie. Lu toll ci 22 gaynde démb entraîné nañ leen. Dafa mel ni Cissé tamit 4-3-3 système de jeu bi daal lay jéem a xool ndaxam dina mën a jur ngëneel. Italie, Espagne moom it gis nga ko noonu, soog bu mag la fële ca San Siro la, ma nga ca Milan kon ngir ak ñoom it ñu daal di fay jongante ñaari équipe yooyu. Jeexale ko sunu làmb, combat reporté ak tamit li nga xamante mooy xaar geek date yi, mel ni quatre avance yu Balla Gaye daal bloqué nan. Dafa mel ni le sommet de l'arène, ndaxte Balla dafa war a jeexal ak kële di Bombardier, doog a jublu ci Eumeu Sène ak Tapha Tine, wante loolu mënut a nekk ndax rek mbas mi taxoon Fatou Kiné ñu daal di toxal yooyee date.
Ma ngoog, Chérif Dia, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci yéenekaay ak seen xët yu njëkk. Dañuy dem rajo Futurs Médias, Babacar Sall waxoon naa.